Di leen sant, di leen gërëm encore ci plateforme Xel ak Xalaat, plateforme bi nga xam ne dafa jóg rek pour xeex ak ignorance sous toutes ses formes. Maa ngi leen di sargal, di leen gërëm. Tey dama bëggoon wax rek waxu li ñuy wax maanaam conscience. Conscience nag, boo ko doon firnde ci wolof, ci suñu làkk yi, maanaam mooy yëg, mooy lépp loo xam ne danga koy yëg ba pare bàyyi ci xel, am ci xel, am ci xalaat. Ok, conscience mooy loo xam ne maanaam dafa ëpp, dafa rëy, dafa rëy a rëy ba nga xam ne maanaam ci dafa bokk ci yow te da nga bokk ci moom. D'accord? Donc conscience, bu doon sama sago la sax duñu wax conscience, parce que con bi moo may gêner, c'est le problème. Malin science nañu wax, sage science, d'accord, moom moo gën a approprié, moom moo gën a maanaam dëgër, moo gën a wér. D'accord? Conscience nag mooy li nga xam ne moom mooy gën a may nit valeur. Ok, ñit ñi xam naa ne dañuy julli, ñit ñi dañuy ñaan, ñit ñi dañu gëm, ok, mais conscience moo ëpp doole. Même méditation moo ëpp doole, parce que méditation, les quelques minutes yi nga xam ne moom ngay consacré ci conscience, maanaam ci yëg. Yëg lan? Yëg maanaam li nga xam ne moo gën a rëy, moo ëpp valeur. Ñit ñi léeg-léeg ñu wax Yàlla, léeg-léeg ñu wax moom mooy maanaam Yàlla, ok, mais il faut ngeen comprendre que boo leen di gëstu, lii moo tax may wax gëstu am solo. Gëstu dafa baax, parce que nit ki bu gëstuwul du xam. Loolu mooy dañ koy manipuler. Te képp koo xam ne dafa gëm, il faut mu gëstu, parce que boo gëstuwul, mayuloo sa bopp respect te mayuloo sa bopp valeur, valeur bi nga xam ne moom ki la sàkk. Bu fekkee da nga gëm Yàlla wala da nga gëm Jéhovah wala da nga gëm Jésus Christ, respecté wuloo ki nga xam ne moom moo la may xel ak xalaat pour nga jëriñoo ko. D'accord? Donc du saaga kenn, du offensé kenn, mais lii fee la rek, fee boo xam ne ñun ñëpp war nañ ci bàyyi xel. D'accord? Donc il faut ngeen di gëstu, il faut ngeen di use seen xel, il faut ngeen use seen xalaat. D'accord? Conscience, yëg, yëg mooy li nga xam ne dafa am solo ba mu ëpp. Il faut nga yëg li la sàkk, il faut nga yëg say environnement, sa environnement, il faut nga yëg li nga xam ne moom lañ la may. Ok, cadeau yi nga xam ne moom lañ la may te du jeex: cadeau bët, cadeau bakken, cadeau gémmiñ, cadeau làmmiñ, cadeau nopp, cadeau bopp, cadeau yuur, cadeau loxo, cadeau tànk, cadeau yaram, cadeau xol, cadeau. Mën naa fi nekk di lim, du ma fi pare ba abadan. D'accord? Donc pour xamal na leen rek, dafa am loo xam ne il faut nga ciy bàyyi xel tout le temps, tout le temps. Ba pare, comme ni ma ko waxee woon ci vidéo bii passé, du question sant, sant, sant bi baax na, mais nit la ñuy sant. D'accord? Nit moo am sant. Ok? Te bu fekkee ne maanaam yaa ngi gërëm, yaa ngi kontaan ci lépp loo xam ne dañ la ko may, ok, di ci gërëm, mais yow yaa ngi gën a may valeur sa bopp, parce que li nga xam ne ci moom nga bokk dafa rëy a rëy rëy ba nga xam ne munoo ci sax teg ay limites, munoo ci teg lépp loo xam ne lii ay limites la wala ay caaxaan. D'accord? Donc tey boo xoolee ñun ñi, am na ñu bëri dañ nekk ci foo, am na ñu bëri dañ nekk ci ay caaxaan, am na ñu bëri ñu nax ñoo xam ne dañu nekk ci jàng, am na ñoo xam ne dañu nekk ci gëstu, am na ñoo xam ne dañu nekk ci liggéey. D'accord, liggéey baax na, parce que beneen problème bi ñu gën a am ci liggéey mooy maanaam ñi ni dañuy liggéey liggéey, dañu def ne liggéey rek moom mooy affaire yi. Mais am na instant boo xam ne mënatuloo liggéey. Bu fekkee ne da nga magal ba nga xam ne sa cër yi ba maanaam sa cër yi dëgëratuñu, mais mënatuloo liggéey. Ok, ce qui fait que instant boobu lan nga war a consacrer ci kawam, lan nga war a may sa bopp, lan nga war a jël sa temps bi yëpp ak sa énergie jox ko, mooy lan? Conscience. Ok, conscience bi moo ëpp solo, parce que sa cër yi bu ñu demee ba bañ ba nga xam ne léegi li la dese rek mooy tàggoo ba pare tegu ci yoon bi. Ah, donc instant boobu yow conscience nga mën utiliser. Am na ñoo xam ne nag naan julli, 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 woor, Woor, xam nga li ma la wax, jaamu, jaamu, jaamu pour dem fan? Pour dem àjjana, d'accord. Mais du yaram bi mooy dem àjjana, parce que bu fekkoon ne yaram bi mooy dem àjjana, nit ki soxlawul dee. Parce que tamit, ok, boo xoolee tey adduna bi, am na lieu yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy woowee lieu paradisiaque, ah, comme ay Maldives, comme ay Canary Island fii ci Africa, mais ay Cabo Verde, ah, am na ay Seychelles, ah, yooyu yëpp ay lieu paradisiaque la, mooy lieu àjjana, d'accord. Donc bu ñu nax suñu bopp def ne rek àjjana mooy boo deewee, te bu fekkee na ne àjjana dëggantaan ni ñu koy waxee la, mais loolu mooy maanaam yaram bi moom mooy maanaam dund yooyu mooy dund àjjana, pas ruu bi, ok. Ruu dafa nekk loo xam ne énergie la, moom mooy le vrai toi, moom mooy ki nga xam ne moom mooy yow dëggantaan. Mais aussi dafa am yeneen yu mu yóbbaale, parce que ruu du moom rek, dafa am yeneen, ok. Te ruu bi ci conscience la bokk, maanaam ci li ñuy wax yëg-yëg, d'accord. Yëg-yëg boobu, comme ni ma leen ko waxee, moom mooy li nga xam ne moo ëpp valeur, ok. Mooy li nga xam ne mënoo ci teg quantité, mënoo ci teg maanaam chiffre, mais plutôt qualité. Qualité la boo xam ne kenn mënu ko quantifier, d'accord. Mais boo leen gëstoo ci lépp lu ñu jox, téere yeeg, jàng yeeg, gëm-gëm yeeg, yooyu yëpp, am na yoo xam ne ay fait la, d'accord, mais dinañ ci ñëwaat, ok. Donc pour jeexal rek, xel la ak xalaat, d'accord. Gaynde yi laa jóg pour yee, jóguma pour yee xar yi. Xar yi bu ñu leen neexee ñu nelaw, amul benn problème. Lii du pour ñëpp, mais maa ngi leen di yéene jàmm ak santé ak wérgu yaram, d'accord. Waaw. Ndekki sax jotagul, waxatuma ak añ, ok. Donc maa ngi leen di sant di leen gërëm, ok. Xam naa di bàyyi noonu waxtaan bi rek ba beneenati, d'accord. Ci xel ak xalaat, jàpp leen ci lii, ok. Ci xel ak xalaat, fàttaliku leen rek li ëpp solo ci àdduna bi, liggéey ci la bopp, liggéey ci la bokk, ok. Mais xam moo ci ëpp solo, xam ak conscience ak yëg, ok. Yëg sa bët yi, yëg sa yaram, yëg sa yuur yi, yëg lépp loo xam ne ay cadeau la, moom lañ la may pour nga koy jëriñoo, d'accord. Bu ko defee ngay gën a am valeur, même bu fekkee amuloo xaalis, waxatuma ak boo amee xaalis, d'accord. Ok, Alpha One la, maa ngi leen sant di leen gërëm. Africa dina libre, Sénégal dina libre, nit ku ñuul dina mucc. Jaa ngeen jëf, maa ngi leen sant di leen gërëm, ba beneen.